Mbokk ak xarit yi bàyyi xel ci chaîne leader Coumba Lamb TV, asalaamaaleykum. Seen émission li ñoo askan wi moo dellusiwaat ak yéen avec la Sista Marema fii ci Coumba Lamb TV. Tey nag ñu am ci gan gu rëy, muy le président Alliance nationale pour le développement durable. Tey nag seen émission duma ci wéet benn yoon, da dinaa ci ànd ak sama naataango Mouhamed Fall Larké. Xanaa rek ñu ànd dalal suñu ay gan, wax leen bisimilah ci biir Coumba Lamb TV. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Man El Hadj Amadou Samba, donc ànd ak Serigne Mansour Gaye, donc de la plateforme AND, Alliance nationale pour le développement durable.
Merci. Mbokk ak xarit yi bàyyi xel ci chaîne leader Coumba Lamb TV, ñoo ngi fii nag ci studio Coumba Lamb TV, dalal suñu gan di wuyoo si turu Mamadou Samba, ñenn ñi di ko wax Am Samb. Xanaa rek ñu bàyyi ko ak kàddu yi mu nuyoo ak yéen, wax leen moom mooy kan. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam. Maa ngi lay nuyu, madame Thioune, di nuyu waa Coumba Lamb TV, di nuyu seen téléspectateurs yëpp. Maa ngi tudd El Hadj Amadou Samba, donc nekk Rufisquois, dëkk fii si Tëngéej, jiite tamit benn plateforme bu ñuy wax Alliance nationale pour le développement durable.
Merci beaucoup, monsieur Samb. Xanaa rek ñu ñëw ci sa biographie, bàyyi la nga wax ñu carrément kan mooy El Hadj Mamadou Samb. Amadou, nit ñi di ko wax Amadou Samb.
Jërëjëf. El Hadj Amadou Samba, comme ni ma ko waxee, benn Rufisquois la, disons benn Sénégalais boo xam ne mu ngi juddoo fële sa Sokone, def tuuti ndawam foofu. Gannaaw bi nag mu ñëw fii sama kër papa si Tëngéej, yeggale fi sama njàng. Balaa ma faa jóge nag, jàng naa fa tamit daara, def fa tamit li ndaw di def yëpp, ñëw fii yeggale fi sama njàng, comme ni ma koy waxee, continuer ba def ay études supérieures, am ay lijaasa si ay domaines ak ay certification. Gannaaw loolu tamit ñu jaar fi nga xam ne dinañ fay jaarale ndaw boo xam ne sa cosaan cosaanu sénégalais la, muy lépp loo xam ne suñu cosaan, suñu caada santaane na ko si yar. Di si profité di sant suñu borom, di sant suñuy waajur, di julli si suñu yonent. Gannaaw boobu ñu mayee en 2000, kooku mooy El Hadj Amadou Samba.
Le 2 juin bi passé, yéen a ngi organisé benn journée tuddee ko Un Rufisquois un arbre. Ñu bëggoon xam lan nga ci jublu woon ak lan moo tax bàyyiwu leen maire Tëngéej defal ko boppam.
Waaw, jërëjëf. Le programme Un Rufisquois un arbre, initiative bu ñu jël la jëmale ko si dëkk bii di Tëngéej pour bokk si li ñu def muy activité citoyenne et responsable, ndax dañoo bokk si plateforme politique bu boole ay nit ñu bëri ñu dëkk fii si dëkk bi ak sax ay sympathisants yoo xam ne dëkkuñu Tëngéej, waaye Tëngéej da leen a neex. Ñu gis ne jamono bi ñuy dund dafa am ay problème yu ñu wër, mu bokk si lu ñuy wax le changement climatique, les problèmes environnementaux, te loolu am jeexital si suñu dund. Ñu gis ne jot na ñu bokk si ñi nga xam ne aussi dañ war a sensibiliser ndaw ñi, mais surtout Rufisquois yi, pour ñu conscient si rôle bu nga xam ne garab dina ko jouer. Ba tax na ñu jël suñuy maigre moyen démarrer benn programme bu ñu tuddee Un Rufisquois un arbre, fas yéene koñ bu nekk si Tëngéej te ñu mun ko, ñu commencé ko fenn, di ko fas yéene yeggali, donc di fa ji ay garab, de préférence ay garabu koko ak yeneen garab.
Ndax mën nañoo xam fan ngeen jot a jëmbat garab yooyu la?
Waaw, commencé nañ ko fi ñu xam ne suñu foofu lañu cosaanoo, muy Dangu. Dangu nag dafa bëri, am na Dangu nord, Dangu sud, Dangu Alwaar yooyu. Ñu commencé ko Dangu nord, jaar tamit Dangu résidence. Jot nañ tamit jox yeneen i gox, ndax commencé nañ ko tuuti si naka la tudd, Dar Salaam. Jot nañ tamit commencé wetu Joxo. Mais li ñu fas yéene mooy wër Tëngéej yëpp, quartier par quartier, zone par zone. Lu mu jël si temps ak lu mu laaj si moyen tey ñu am ko, ñu fas ko yéene ba nga xam ne peut-être liñ si doon dinañ ko si am, mooy Rufisquois yi sensible, comprendre enjeu yi, pour que ku nekk si ñun Commencé en tout cas jël ay matuwaayam, engagé wu, xam ne garab yi ñu jot a nekk dañ ko war a protéger, mais képp ku ko mun war nga jëmbat garab, et que garab yooyu jeexital yi am ci suñu développement ak suñu dund bëri na lool. Peut-être benn waxtaan sax du si doy, ndax defe naa ñëpp xam nañ enjeu yi garab am si cadre de vie, enjeu yi garab am si wér-gu-yaram, enjeu yi garab am si avenir humanité bi ak juste.
Merci beaucoup. Ndax mouvement ANDD dafa pare pour dem élection maire?
Bien sûr, defe naa defar dëkk, comme ni may wax, suñu dëkk dafa am jafe-jafe yu bëri. Jafe-jafe yi nag, ñun loolu sax moo indi ñu créer plateforme bi pour jóg taxaw, comme ni wax, suñu dëkk. Ñu gis ne levier bi nga xam ne moo gën a am solo pour defar dëkk, essayé nañ si yu bëri, ah, ñu si sant Yàlla, am na njeexital, mais bi gën a mën a am njeexital si askan ak si dëkk mooy bi ñuy wax la politique. Ndax def nañ ay politique de développement, maanaam jàngale nañ, def nañ ay cours de vacances, maye nañ lii, maye laa, dugg nañ si leneen, ñu ngi si yeneen. Yooyu yëpp nag dafa am njëriñ nag, mais bi gën a am doole, comme que tey màgg nañ, ndax xale day màgg te màggetaguñ, maanaam ñu ngi mi-vie. Moo tax ñu jóg tàllal loxo ñëpp ñu nekk mi-vie pour ñu comprendre que Tëngéej ñun ñoo ko war a taxaw. Ay jinne du ñu fi ñëw defar ko, ay malaaka du ñu fi ñëw defar ko. Donc ñun waa Tëngéej ñoo war a jóg taxaw suñu dëkk. Alors si lañ jóg nag ñun fas yéene monter benn plateforme boo xam ne ñëpp lañ si tàllal loxo. Am nag ay valeurs yu ñuy doxee, valeurs yi mu bokk suñu ne jóguñu pour xas kenn, ndax defar moo ñu tax a jóg, jóguñu pour saaga kenn, ragaluñ nag, mais booy defar loolu du defar. Li ñu wax rek, gaal bu nekk géej bu bënnee, doo fa nekk di wër ki ko bënn, li gën a am solo mooy fatt ko d'abord. Donc loolu moo tax ñu créer plateforme bi pour ñëw dugal suñu loxo si politique, fas yéene nekk candidat. Candidature bi itam du dama jóg rek man kese ne damay nekk candidat. Ay ndaw, ay mag, ay plateforme yeneen ñoo daje ñëw seet si ma, ñu gis ne ñoom nee nañ sama profil doy na leen. Ah, ñu am cosaan nag mooy looy def te say waajur di dund. Di ñaanal sama yaay, moom nekkatu fi, mais papa mu ngi dund. Dem laaj ko autorisation, waaw, mu gërëm, ñaanal ñu, encouragé ñu, ne ñu nag nañ seeti kilifa yi si dëkk bi. Donc loolu mooy
Monsieur Samba, bu ma la déggee sa ay kàddu, mu mel ni yow maire ville bi moom moo la soxal.
Tout à fait.
Kon boo doon am conseil boo xamante ne ni danga koy jox sax waa Tëngéej, parce que fu mu toll nii dafa mel ni yow Tëngéej moom moo la ñor.
Tout à fait.
Kon lan nga leen di dénk ñoom waa Tëngéej?
Waaw, li ma leen di dénk moom bëri na, xam naa ne xajul sax si benn plateau, ndax dañoo bëri jafe-jafe. Dañu gis jafe-jafe tey bi rek, mais man jafe-jafe yi ma gis dépassé na man ak ñi ma àndal bésu tey bi. Bii benn la si jafe-jafe yi ñu wër. Jafe-jafe yi ñu wër, dañu war a xool toujours lan moo ko indi, parce que ñun dañu am habitude di régler problème, alors que du problème yi lañ war a régler. Xam nga lu ñu war a régler? Cause problème. Par exemple, ndox bu doon tuuru fii, nga ñëw di sëkk, mën nga sëkk suba mu tooyaat. Da nga war a wër lan moo tax muy tooy. Boo gisee ne tuyau bu bënn la, tuyau ba nga war a fatt. Tëngéej lan moo indi suñu jafe-jafe? Te doon na ma noon neex trop nga bàyyi ma si question bi ma wax si tuuti, ndax loolu mooy li ñu gën a ñor.
Ay ci ñëw.
Suñu jafe-jafe li ko indi, gis nañ ne si secteur yëpp, assainissement, transport urbain, éducation, santé, aménagement, bëri na. Alors dañu war a xool lu ko indi. Li ko indi tamit mënuma ko lister yëpp fii, mais dama siy lister yenn. Bokk na si indice de capital humain bu ndaw. Maanaam, ngeen baal ma, jànguñu wala njàng yi bënnul. Su ma nee njàng nag, waxuma école française kese, ba si métier yëpp am na yoo xam ne bënnul. Te nit xeet pour ñu jëm kanam foog ñu am benn niveau bi. Waxuma niveau intellectuel, mais c'est juste indice de capital humain, maanaam foog ñu jàng, foog ñu am wër-gu-yaram. Bu dul loolu du ñu jëm kanam. Kon dëkk, ñetti facteurs yi nga xam ne bokk na si gën a am solo si dëkk: environnement, économie ak social. Côté environnement, ñun moo tax ñu jóg di wane yoon pour ñu ànd fa def ko. Côté social, yoon beneen bu ñu oote mooy foog ñun ñii di falaate ak ñi ñuy fal ñu changé jikko.
Mu mel ni daal bu ma la déggee éducation bi moo xaw a sooxe.
Bokk na si li tax suñu dëkk yi tardé. Troisième bi mooy économie, ndax suñu économie tamit sooxe na. Donc économie dëkk comme nit, nit du jóg juddu màgg te mosul lekk, mosul naan. Kon foog ñu xool ku fi bëgg a fal, ñett yooyu bu ne ban réponse ngay jéem a indi te ñu bokk ko defandoo, ndax yow kese dañ la jiital rek bàyyi la nga ne ay defal, ñëpp kay Jàppandoo ñuy xàccandoo di dóorandoo. Donc côté environnement, ñun ñëpp a si am wàll. Côté économie bi, ñun am nañu ay orientation yu wóoru ñu indil Tëngéej yoo xam ne dafay permettre économie rufisquoise suqale ko waat. Parce que Rufisque, ku ko xam ba muy dund, lan moo ko doon dundal? Commerce gerte. Waaw, commerce gerte su deewee, bu dee amatoo ceeb sa dëkk, nga wut leneen loo lekk, nga wari dugub. Même chose, foog ñu créer leneen luy dundal Tëngéej. Donc si lañ indi solution yu bëri yoo xam ne pour économie Tëngéej la, te teg ko si xam-xam, sur la base d'études économétriques. Alors bi si des mooy nit ñi. Nit ñi nag dañuy ñëw jël caabi rek tourner, ñu changer jikko. Dañuy waxtaan ak ñoom, dañ leen di sensibiliser, li ñuy def nii peut-être si la bokk, ainsi de suite, ba ñu comprendre. Enfin, pour ñëw si question bi nga wax, li ñuy digal waa Tëngéej mooy ñun waa Tëngéej, développement Tëngéej su waree commencer, ndax du doon benn bés, développement durable moom la ñu oote ak responsable, si suñu biir lay commencer, bopp yi d'abord. Maanaam ñun waa Tëngéej ñoo koy gëm, ku ne gëm ne yaa ko war def, yaa ak say morom d'abord. Bi si topp la ñuy xalaat noonu suñu bopp, ñu commencé ko jëfe. Jëfe yi mooy ñu wane les prémices, maanaam acte boo posé, ñu sentir ne yow mii ku bëgg Tëngéej nga, ku ko bëgg defar nga. Bi si des mooy ñu doxee xam-xam te bàyyi doxee wax sa xalaat. Ñu bëri nga ñu naan dañu war a tëj canal bi. Est-ce que xam-xam moo wane ne dañ ko war a tëj mooy solution bi? Si topp nag mooy ñu commencé indi ay valeur. Suñu valeur yooyu ñuy bàkkoo, surtout ñun ñu doon lëbu, koo wax mu ne la man lëbu laa. Waaw, fierté boobu lëbu yi doon am, wala soose yi doon ko am, wala séeréer wala joolaa wala keneen. Waaw, waratuñ yem di ko wax si làmmiñ, dañ ko war a niroo.
Di ko jëfe.
Di ko jëfe. Ba sa des nag mooy suñu borom xam-xam yi, ndax xam-xam tam buñ ko xeeb, wax nañ bay bëgg a dee. Ñu jàng école tubaab bi ak ñu jàng diine ji. Suñu maam yi, téere yi fi bàyyi, waruñu yem si di ko wëy di ko liir, dañu war a xam li mu wax, ñu koy jëfe. Suñu maam borom Tuubaa ba na fi, maam Alaaji Maalik ba na fi, bu dee Afrique Nelson Mandela ba na fi ay wax. Sénégal fii am na koo xam ne dañuy kontaan si moom. Bu fekkee yoon bi ñu jël baax na, su ma Yàlla jëloon sama bakken sax, nañ ko continuer, que mu bañ a doon loo xam ne projet benn nit la, mu doon projet askan. Donc le développement de Rufisque, Rufisquois yi ñoo ko mun def. Ko def ñaari nit du ko def, mais waa Rufisque ñoo koy def. Te bu ko ñu bëri gëmee Rufisque, dina am peser suffisamment sur la balance pour que ñeneen ñi fekk suñu si plus les sympathisants nag, ñu bëgg Rufisque te dëkkuñu fi, pour ñu mun changer Rufisque. Ay nit ñoo ñu fekk ne sa profil doy nañu, ñu dem tàggu ñu ñu war a tàggu, ndax dañu am cosaan ak caada. Suñu cosaan ak suñu caada, ñun boobu loolu la ñu jàngal, te ñu jàpp ne ñi ñu jàngal seeni valeur du lu ñuy caaxaane wala lu ñuy naatable. Ñu dem tàggu leen, ñu ne ñu jox nañ leen autorisation. Bi ñu joxee autorisation, ñu dellu si ñu ñëwoon tàllal ñu loxo, ñu ànd. Moo tax sax foofu mu tudd ànd nekk benn pour la ñu defar suñu dëkk. Defar dëkk nag dafa am lu mu laaj. Li mu laaj dafa bëri te du lu yomb te du lu simple. Ku ko bëgg a simplal, bu simploon, bu doon bës bouton rek dëkk yi changé, suñu dëkk yëpp rafet, suñu dëkk yëpp baax. Dafa laaj xam-xam. Xam-xam bi mu laaj, dafa laaj mu ànd ak ay valeur. Valeur yi mu laaj dafa laaj mu ànd ak ñu mën a muñ, ndax doo xëy benn bés transformer Rufisque. Ñu ne kon foog ñu am gis-gis, muy vision. Gannaaw gis-gis boobu, foog ñu am ay pexe, ñu am stratégie. Gannaaw stratégie boobu noonu, foog ñu liggéey. Gannaaw liggéey boobu, foog ñu tàllal loxo waa dëkk bi, ndax foog ñu pencoo ko. Gannaaw pencoo boobu, foog ñëpp dugal si seen loxo, mooy foog mu am inclusion. Gannaaw inclusion boobu, mu am transparence, maanaam muy leer, ak yeneen ak yeneen. Si lañ jël nag étudier loolu yëpp ak ñi ñu ko bokkal, teg ko tamit si di jéem a wax sa xam-xam, bàyyi wax sa xalaat. Ndax ñi di accuser, bugguma sax di tontu si ay accusation. Da ngay gis koo xam ne xamul si dara si yow, xëy rek ne diwa ko ngeem. Jàpp naa ne bu dee dañ bëgg a defar dëkk bi ñun ñëpp, surtout ñu fi nekk leader, foog ñu nekk yeneen façon leader yu wax d'abord comme nga wax sa xam-xam, wax dëgg. Jiiñante bi ñu sonn. Li gën a am solo mooy lan mooy suñu objectif. Te objectif bi duñ ne nu mu munti def nañ ko atteindre, mais nañ ko atteindre si yoon bi gën. Nit du tagg boppam, mais ñu xool nit ki bi mu juddoo ba tey si lan lañ ko gis. Bu dee dañ ko xam si naxaate, effectivement na nit ñi am fulla bu doy ni buñ la votal. Bu dee dañ la xam si diggante doo ko def, nañ am fulla bu doy ni buñ la votal. Mais itam buñ la xamut si yooyu, buñ la ko taxal tam mosuñ ko gis si yooyu. Ndax taxal nit aussi, comme nga wax, tuuma dafa rëy. En tout cas ñun dañ bokk si ñi nga xam ne lu ñu gëm mooy liggéey mun na changer dëkk bi. Politique bu honnête mun na nekk, ndax dañu dem ba gëm ne comme li nga wax léegi mënul nekk. Ñu bokk si ñi nga xam ne politique bu ñu indi mooy li nga wax ay valeur.
Gëm ne sooy liggéeyal sa dëkk, dëkk bi nga war a gën a jëriñ te jëriñoo dëkk bi. Encore may répété li ma wax rek, su ko nit di wax nañ xool ndax loolu lay dundee, ndax dëggantaan dans sa vie dafa mos jéem a jëriñ dëkkam wala dëkk yi. Bu dee loolu la wane moom ñi mu àndal wala yooyu, ñu gëm ne war na mën a nekk. Mais itam ñaaw njort bu ëpp dafay mujj nag nekk ay taxalante rek. Koo gis ak ne kii la, est-ce que jub na, est-ce que ñëpp dënguñu, comme li am tey da gis ñu naan la jigéen Voilà, da nga gis ko naan jigéen ñi ñëpp a yem.
Ne ñëpp ñoo yem.
Déet, yemuñu. Da nga naan bëri nañu doy waar, mais am nañu jub. Góor ñi ñëpp a yem. Ah déedéet, bëri nañu doy waar mais am nañu jub. Waaw, ñooñu jub nag, bu dee gëm nañ ko, dañoo war a booloo. Bu ñu booloo tam waruñ toog seen coin ne suñu yoon nekkul si ñeneen. Dañu war a jóg. Bu dee njub boobu ñuy oote ak xam-xam gañu yaakaar si ñoom, ndax yaakaar rek a fi am, bu dee dëgg la, ñu boole ko, jéem a dem convaincre le reste. Mais di ko commencer si ñan? Si ñu ñu bokkal valeur. Et au fur et à mesure dina am masse critique bu nit ñoo xam ne comprendre nañ enjeu yi, ne suñu ëllëg la ñuy jouer, et ñu basé wu si loolu pour convaincre ñu comprendre gul enjeu yi, pour ñu xam ne du ay fo, c'est du sérieux, pour ñu jéem a defar suñuy lendemain. Wa ilaa lu ñuy dal mooy bu ëllëgee suy metti, dommage collatéraux lay doon, mooy du yem si ki jub, du yem si ki jub, ñëpp ay sonn. Tout à l'heure ak ñi ma àndal bi ñëw, gis nañ ko, dëkk bi yoon yi da ngay bëgg a jógee distance boo xam ne waroo xoon def sax 10 minutes, on a mis plus d'une heure de temps. Donc yooyu yëpp moo tax ñun ñu ne comme que dañoo toll mi-vie, toll nañ fi suñu waajur yi toll woon, ñoom toll nañ fi ñu war a noppale ko, suñu doom yi tolloo fi ñu ñëw defar dëkk bi. Kon nañ indi changement de paradigme, teg ko si xam-xam, maanaam indi ay orientation yu leer, secteur par secteur, domaine par domaine, pour Rufisque, proposer pour Rufisquois yi, pour que bu dee ñoom gëm nañ ne ànd nañ ne loolu moo ko mun defar, du soxla sax ñu leen di forcer, mais ñoom seen bopp ñooy jóg adhéré si. Ñun yoon boobu lañ jël.
Te loolu yow mouvement AMDD pare na pour ñëw jële fi loolu nga xamante ne ni moo nga nekk di wax nii?
Waaw, bien entendu, loolu moo ñu tax a jóg. Mooy dañoo indi bi ñu ñëwee ne dañu bëgg a defar Tëngéej, dañ ne fan lañ koy jaar. Léeg-léeg nit ñëw bëgg a defar ne nañ def GIE, man damay créer luy créer emploi kese. Léeg-léeg nit ñëw dama bëgg defar ne non, man damay def association. Am ku ne non, man daayira laay defar parce que daayira mooy defar dëkk. Yooyu yëpp yu baax la.
Waaw, comme que da ngay defar nag, ñu ñëw ci li nga xamante ne ni moo lëmbee dëkk bi, muy campagne de vaccination yi.
Wante
Ñoo xam si yow sa mouvement bi nga xamante ne ni mooy AMDD, moom nan la ci fas yéenee taxawee?
Waaw, ñun dañ bokk si ñu woote encore dëkk bi mun nañ ko defar.
Te balaa sax may sori si sama question, man dama lay laaj président, est-ce que vacciné wu nga?
Non, mënaguma vacciner parce que vaccin yi yegg seegul Sénégal, bokk guma si tranche bi nga xam ne dañu prioritaire.
Ah.
Inscrire naa nag comme un bon citoyen. Alors li may wax si domaine boobu rek laay wax si yeneen domaine yi, mooy nañ war di taxawee objectivité, bañ a taxawee subjectivité, di taxawee tamit xalaat bu ñu jéem a teg si xam-xam. Si lañ ne ñun lan lañ gisee vaccin, spéculation yi bëri na, ñaari pàcc lañ si gis boobu, ñu ne dañu war a vacciner wu, ñu ne waruñu vacciner wu. Alors question yu mel noonu su ñëwee si jamono, ñun boobu ñun ay question la ñu njëkk a posé, jéem a jox suñu bopp réponse pour xam ban décision la ñu jël. Dañu posé wu ay question. Benn bi mooy àdduna bu dee lii mos na ko dal, nan la def ba génn si àdduna bi ñuy dundee nii? Bu dee lii mos na fi am, lan la si suñu diine yi fi am taxawee? Bu dee lii mos na fi am, nan la si suñu caada ak cosaan taxawee? Alors si li ñu xam ak li ñu jàng, ndax fekkee wuñ ko, ay pandémie mos na am si àdduna, lu ko fi jële? Vaccin. Loolu la ñu jàngal, ñu gëm ko itam. Deux, si suñu diine yi ñu nekk, ñuy nuyu yeneen diine yëpp nag, mais man jullit la, loolu laay jàpp. Alors si diine islam aussi, recommandation yi ñuy jox suñu borom xam, parce que diine islam joxewuma, waaraatewu, mais damay wax rek référence yi ñu am. Li ñuy jàngal mooy Alxuraan, sunna wala yi rafet yi nga xam ne moom la suñu nit yu baax yi taxawee woon. Ah, si li ñu jàngal, pour bañ a citer benn nit ku baax bàyyi keneen, comme que xaw nañ bëri, am na si nit ñu baax ñu dëkkee woon Sénégal, vaccin mos na fi am, dañu dem vacciné wu, sûrement dañ doon won njaboot gi ne lii mooy solution. Beneen question bi mu posé mooy suñu caada. Ngeen baal ma si li ma nar a wax, nee nañ soo ñëwee si dëkk ñëpp summeeku, summeekul.
Adduna bi ñu nekk, ñun kese dëkkeewuñ ko te gënuñ fi sakkan. En tout cas, li ëpp si adduna bi dañ d'accord ne dañu war a vacciner. Kon ñun mënuñ ñëw si dëkk, maanaam si planète Terre, li ëpp si adduna ne lii lañu war a def, ñun kese ñu souscrire de ça te teguñ ko si xam-xam. Certainement nag am na ñuy génnee lu ne, mais man comme que informaticien la, expert laa sax, xam naa ne internet bëri na fake news, bëri na deep fake. Mieux, dafa am ay lobby si côté yëpp. Parfois nag du ma ne lobby yëpp lu ñu wax du dëgg, ku nekk am na looy wax lu siy dëgg ak lu si dul dëgg. Mais après analyse yooyu yëpp, comme que ay woy gëm lañu, parce que souvent dañuy gëmloo suñu dëkk yi dem que bul wax si ngëm-ngëm si dañ ne ku nekk nañ ko bàyyee ngëm-ngëmam. Mais ñun ngëm-ngëm bi ñu am, ñu ëpp si musulman la wala chrétien, dañu wóolu Yàlla toog fi di spéculer naan est-ce que defuñ si nangam, est-ce que micro bi kon ki ko defar defu si dara, est-ce que caméra bi defuñ si boobu. Donc à la longue fu ñuy mujj mooy dañuy spéculer. Ñun dañ bokk suñu gëm ne booy xeex dara dina indi xam.
Waaw, balaa
Alors si lañ jàpp ne waxuñ kenn defal lii wala defal lee, mais il est plus logique jusque là dans notre tête que ñu vacciner ko plutôt que ñu bañ.
Mbokk ak xarit yi bàyyi xel ci chaîne leader Coumba Lamb TV, li moo nekkoon seen émission li ñor askan wi. Tey nag ñu dalaloon ci ki nga xamante ne mooy président ALDD, di wuyoo si turu Amadou Samba, ñenn ñi ñaan ko Am Samba, dëkk fii ci Tëngéej. Mënuñu terminer nag suñu émission te gërëm muñu suñu sponsor Liberté Info. Yéen a ko gisandoo nii, waa Coumba Lamb TV di ko liggéey, waaye tamit di gërëm tamit sama ñaari techniciens yu ñaaw yi, cameraman yi nga xamante ne nii ñoom ñooy jàpp ci liggéey.